Organe ci loolu.
Jar.
Organe bu far organe ba benn la rek su ma nee organe. Waaw, organe bu far bu jar dafa juum.
Lamine, dëgg la.
Ci loolu ne maa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, di julli si yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan bu doy ak wér gu yaram, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, surtout waa unité 6, sama waa koñ, waa Fadia, gente bi 1, gente bi 2, maa leen ziar bu wér, di leen nuyu au passage, di nuyu la presse, maa leen ziar bu baax, di nuyu le promoteur Fallou Ndiaye, di nuyu ku ma àndal Iboulo, sama doom yaay, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér, di nuyu tamit sponsor yi ñu sol, ku si mel ni Sibsa Karaas ak beneen sponsor bi moom yaa ma gën a xam. Waaye daal ñooñu nuyu sponsor yëpp. Waaw, du woo combat bi waa Parcelles yëpp 1 ba 26, ñu ñëw jàppale seen doomu ndey Farou Jar. Di woo monsieur le ministre Amadou Ba.
Ah, yow da nga ko bëgg a woote benn.
Non, xaaral rek, may ñëw fu ma tudd ko wax, barki Serigne Saliou Mbacké, fu ma may ma tuuti rek.
Damaa tiit.
Bëgg nañ la.
Maa ngi sant Yàlla, di julli Seydina Mouhamed, di sant samay ñaari waajur, di nuyu assistance bi ñu fi toog ñëpp, surtout les presses en ligne. Ñii amuñu seen fay, parce que ñoom ñun buñ siwee wala ñu ñuy xam ñii ñoo tax, kon amuñu seen fay. Promoteurs yi nag gën leen a jox seen jëdd, waa presse bi jox leen seen gëdd bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yokk ay leeram te taal ñu si barkeel. Di ñaan nag Yàlla suñu borom, dafa am seen benn frère boo xam dafa def soog wàññeeku, muy Fallou, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla bu baax a baax wàcc ci kawam, suufu Touba oyof ci kawam. Maa ngi nuyu sama papa Zungule l'international, may la doole, may la xaalis, mooy nii saagee sama doom yaay waa benn baraag yi.
Kaay kaay, li nga koy bañal bu ko def, waxal sa diggante ak organe far bu jar.
Waaye kii sama digganteeg far bu jër te di la nekk semin la neex benn naqari benn, dàqal mu naan marul, dàqal ma ngi koy jeexal a mar, te man dàqal ma ngi koy jeexal laa moom dañ koy dàq mu naani. Ay wax laa ko wax de, dañ koy dàq moom mu naani, man kenn du ma dàq, damaa mar, damaa sëgg di naan, xale laa, damaa nekk si yoon, gëm li may def, waaye yëmbal yónni ma, yàkkamti ma, taxawaalu waruma, du ma njoolu como como. Fii def naa fi lu ne, dàq ji naa fi ku ne, ku ne daw na fi. Man
Kii du daw de, kii du koy daw de.
Kii du sax taxaw bay daw, kii déggoo ma, dama koy attaqué su neexee Yàlla, koñe ko, gañe ko. Fadia boobu muy wax, maa ko foofu ay supporter Fadia, maa ko moom Sida Fadia, na dem laaj foofu waa Sida Fadia kan moom Sida Fadia, maay borom koñam fi mu dëkk. Kii lu mu reeree démb sax mun naa koo wax, lu mu reeree démb mun naa koo wax.
Far bu jar, waxal ak sa kii yeb na la.
Kii amul lenn lu may wax ak moom Lamine, kii amul lenn lu may wax ak moom, wax baa bëri, dama koy bàyyi wax bi, waaye billahi wallahi wal kitaab, Boy Diop loo mun benn, man Farou Jar mun naa lu ko raw. Boy Diop maa la gën a pare fuuf, war na Serigne Saliou Mbacké. Boy Diop maa xamul rek, war na alxuraanu karim, billahi wallahi ñu ma bëre bëreloo ñoom, aw ma lenn lenn loo xam ne dinaa la bàyyi xel yow Boy Diop de te ci kàttanu suñu borom incha Allah. Yaa xale, jëlal lépp, yaay favori, jëlal lépp, Yàlla daa ko bëre, jëlal lépp, waaye incha Allahu rabbi maa ngi waxee fii le 8 soreetul fii si arène nationale, billahi wallahi wal kitaab, dinaa jàpp daal la jël bu rëy. Boy Diop xale nga, ci kàttanu Yàlla le 8 soreetul, billahi na taxaw, man du ma xeex ak yow, damay ñëw jàpp la teg la fële, wala maa la dàq bëre fuuf, na ma fi di xeex ak yow, mbër musuma duma.
Bëre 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 ba mun ay transfert bu ñuy jëndee joueurs yi nii di ko yóbbu si équipe bi, kon jar naa bu yàgg ay 32 millions d'euros laay jar, parce que damaa mën a bëre. Lamine, li may wax ni am nga ko fekkee.
Barki alxuraan.
Ah, mais moom tamit champion la.
Eh waaye ne kii bu waxee damay duma, billahi mooy wax lu ko neex, barki leeru alxuraan ak Serigne Saliou moo yaakaar, maa la gën a am, maa la ëpp ay sañ-sañ fuuf, billahi yow yëmbal yëmbal boobu sa koñ laay ma gaay xam nañ bu baax, yaa ma xamul rek.
Waaw.
Lamine, ki yëmbal neex la fa, yëmbal deux fois la fa dugg, booy biir da koo daan, boo yëmbal da koo daan, kon yëmbal.
Bii nii incha Allah rabi, kii combat bi xam nga soo gisee ma jël Boy Diop sax daanaka lamb si boppam Lamine, lamb moo waxul dëgg, war na alxuraan, promoteur bi xam nga baax lu may wax, man war ma taw fii si lamb, fii du sama place, fii du sama place, te nga lu incha Allah rabi si kàttanu Yàlla lay xam ne Farou Jar fii du place am, maa la mun fuuf, daa la duma bu duma métti daan la, war na Serigne Saliou.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Nga ne ko.
Ci pour laa koy door mu xalangu mag la, wër na borom Touba laay ba may def sem 2 laa ko saan muy bëre kii, barki Seexul Xadim, sem 2 maa ngi toog di jàng seetaan ko muy bëre.
Maa ñoom Ada Fass, maanaam Ada Fass, caatu ngéwél, ay ñoom Boy Pire, même génération lañ. Xëy na Yàlla dafa dimbali ne ñun ñoo ko xoolal, maguñu ko de, dañ ko ëpp ay combat, dañ la ëpp ay combat, moo tax maguñu la fenn. Boy Diop, barki Serigne Saliou Mbacké, maguma la.
Barki Seexul Xadim, 2000 laa, 2000 2000 2000 maa ko def jar foog daal di jàll, barki Seexul Xadim, ñaanu ma la.
Jërëjëf.
Ñaanu ma la, saraxuma la, damay jël si li ma moom, muy far bu jar, attaqué la, koñe la, jàpp la, daan la.
Fuuf yow doo def dara.
Rendez-vous le 8 la incha Allahu rabbi woo sama.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, parcelle yëpp 1 ba 26, bàyyi ma kenn. Waa unité 6, sama waa koñ, maa leen woo. Di woo waa Fadia, waa Fadia Gueule Tapée 1, Gueule Tapée 2. Di woo monsieur le ministre Amadou Ba, premier ministre, maa ngi lay woo bu baax si combat bi. Di woo Nazer Bébé Ali, maa leen woo si combat bi. Di woo Aliou Sow, maa ngi koy woo ci combat bi. Aliou Wat, maa ngi koy woo ci combat bi. Ñoom organe bu faru jar, maa ngi koy bëggee bu baax. Di nuyu sama entraîneur yëpp, maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Entraînement yi métti na trop. Di nuyu Ibulo, sama doom ndey tamit, du ma ko taay di ko wax, sonn si man trop, maa ngi koy ñaanal jàmm. Maa ngi koy woo ci combat bi tamit, yaa ma gën a xam. Parcelle yëpp, bàyyi ma kenn. Waa ASC Liga, waa ASC Milan, waa ASC Mbar bi, waa SAS, maa leen di woo ci combat bi. Di woo sama jigéen Fadia yëpp, maa leen di woo ci combat bi. Di woo sama rakk Adama Fallou Ñaa, Yacine Gueye, maa leen woo ci combat bi. Waaw, taw rek même tuuti rek, yaa ma gën a xam. Di woo Bamba Asalaam, sama doom yaay, maa ngi koy woo ci combat bi. Ñoom bébé far, bàyyi ma kenn daal, bilaa walaay. Di woo sama waa dëkk, o fogole séeréer, mi simna nuun, xooya nuun, wu refna foges a gen Djilass, Diofior, Fimela, Simal, Yayem, Djilor, maxey xooya nuun no combat fa neke. Tant que combat bi fo xeke mi fo Boy Diop 2 nu ndamtama paax combat ne ka wara ma fo koy xe koy ka may fo ley.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñëw, kenn du ñëw.
Wooteel.
Man maa ngi woo samay mbokk, di woo samay mbokk ñambur ñambur, képp kuy ñambur ñambur, dëkk ñambur, maa ngi lay woo ci combat bi. Li ko dalee sama dëkk Ngiij Fall, Sakal, Guy Mbati Sëy, Taneen, xam nga Ndiowre, waa Njeyeen, Looyeen yi, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy xaali. Maa ngi leen woo, maa ngi leen woo bu baax a baax a baax si lamb ji.
Jërëjëf.